Barke borom Tuuba, man de namatuma dara ngir sa la bëggoon def naa ko. Doomi Coon, ay waay eh. Ay waay, yàlla na ko Yàlla fal cat ci barke Sëñ Tuuba. Ay su bari la ma may de ak gestionnaire boo xam ne mul fenn. Eh eh, ay tari lay wax nga dëgg, yàlla na sa jàmm yàgg. Barke borom Tuuba Mbàkke. Yàlla bu la joxe alal daa jox pour nga séddale. Wally Seck xam na loolu moom. Waaw, man nag xam naa jamonoy corona bi nekk tax, waaye buy jàllee moom ba corona bi jeex ba lépp jeex, dimbali ma ci oto bu may dawee dépasse. Sonn naa ci dawalaan bi de. Barke Sëñ Tuuba Mbàkke, loolu moom na nga ko xam. Te ma ñu gannaaw damay mu ngi door a gisee moom, du ma la wax benn yitte, waaye bu ñuy jàllee ba corona bi jeex, oto bu may dawee dépasse dong laa soxla ngir jëmmi Sëriñ Tuuba Mbàkke, ndax mag laa, samay gone màggagul, damaa yor sama kër. Ah, ñu ne su ko ñàkk déglu nag, wax dëgg Yàlla, ba pare jéggulu suñu borom rek moom. Sa man man
Mooy sa
eh barke borom Tuuba, déggal lii sëñ bi di waay. Ah, dëkkatam yi ñoo dégg Yàlla sa man man.
Je suis désolé.
Eh, désolé, ay waay, désolé lu mu tekki sax ci tubaab waali jëlal. Barke borom Tuuba. Ah, lu jot yomb de, maa ngi koy door a gëm. Gëmoon naa ko waaye gën naa ko gëm, ndax waaye li ma daj ci gis ko. Mu dem ba ni moom bëgg a gis moom. Kii lu koy fay.